Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Kii Ibrahima nan la yóbbu sama saal foofu? Waaw, dama ci saal bi foofu, saal bi ci kaw.
خسائد الكرام ولتقول أبدا خير المرام ثم منين قصيدتي خسائد الكرام ولتقول أبدا خير المرام.
Defaral ko kol bi. Ndànk ndànk.
Mbay ñëwal.
Dafa ndànk sama dàll bi lay doon. Ku ma téye nii kii kan la?
Waaw,
Jërëjëf jëf Mbàkke, ak doon barkeelu rek te duñu jox surtout Sëñ Tuubaa kàddu te duñu yëkkati suñu kàddu ci xasida yi. Noo ngi jéggalu.
Mbacke Balla, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi nekk, di sant ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñëpp wuy si nañu, wuy si nañu, ndax lu ñuy wax wuy si nañ Mbaye Sy, wuy si nañu la ñuy wax. Ndax ko xam Mbaye Sy xam ne Mbaye Sy mooy xaali, mooy matrin, mooy waali, mooy ràmba. Waaye Mbacke Balla, jërëjëfati. Tàyyi woo ci ñun, sonnoo ci ñun, gàntu woo ci ñun. Am na tàmbali Mbacke, waaye amul fu muy yem. Waaye Serif, jërëjëf. Seydina Muhammad ay sa maam. Mbaye Sy am na lu rëy de. Surtout Serigne Touba toog nii, surtout Seydina Mohamed toog nii. Ah, Mbaye Sy am na lu rëy. Sama mag ji tegati naa ko bët, ndax man moom rek laay teg bët. Laaj ko mi ngi di taxaw. Sama mag ji tegati naa ko ci lu bët, ci lu baax.
Léegi wax ci yaayam bi ko yóbbu Màkka, ba mu diggaale waajur mu jigéen woowu pour yóbbu ko Màkka, Mbàkke Bàlla, ba mu ca paree man mii la woo ni ma fone, ma ne ko maa ngi fi, mun ma ñëw léegi dama laa soxla Mbàkke. Ma ñëw, mu ne ma xam nga ma bëgg sa yaay na dem Màkka ci suite, yow laay xaar, laaju ma la sa abi nag, ndax xam naa la bu baax, yóbbul sa yaay Màkka, te kii yóbbu sama yaay Màkka moom laa lay booleel. Maa ngi moom ci biir oto Mbàkke Bàlla, mu génne numéro bi woo ko, waroon na fee taxaw, moom mu woo ko téléphone direct Cheikh Samb moom moo ko woo ne ko damaa toog xaalis sama rakk la, damaa bëgg mu yóbbu yaay Màkka na gaaw. Mbàkke kon kii la ma la waxoon rek de, bis bu Yàlla sàkk boo ñëwee Mbàkke rek maam la ma la wax ci moom. Papa Sall, ginnaaw Yàlla ak yonent bi sama ñaari waajur nu ma mel mooma. Bi ma ñëwee ni sax wax naa ko sëñ bi passé, bi ma ñëwee sama papa ma ne ko Mbaye Sy def ak utal kër, mun ma Mbaye Sy bëggul ko torox, loolu la ma tontu. Dani ma moom booy wër ku la bëgg bañ nga torox ëllëg jàppal Mbaye Sy. Waa Ramadaan yëpp a ngi nii toog, chef d'orchestre baa ngi ne toog muy Papis Ndiaye, waaye nekk nañoo moom fi ñuy liggéeyee, doye diwul, manqué wul, yabluwul boppam, am na fulla, am na fayda, bu liggéey bu jotee mu ñëw liggéey ko ci ni mu ko waree, bu ca paree dem na toog, xëccoowul dara. Day dàqanteeg man sax ci mu tëgg, dañuy teg sabar yi cóol yi Mbàkke, mu def benn morceau di ma wër, ma jaar ci roq yi di daw. Su ma ñëwee sax day fas kanam bi xuloog man ci ñàkk li tax tëgguma may daw, ndax xëccoowul dara. Ñu nekk ak nag jëmm ju baax, Maria si may sa digg may sa digg maar, muy suñu patron, am fu mu ñu féete, am fu mu ñu taxawu, respecté ko trop nag. Moo ko wax de, moo ne xaali ma ne ko wax mu ne Mbaye Sy sonalu ma, billahi barke Serigne Bamba moo ko wax, rajo laa yore, téléphone yaa ngi tàkk, mu ne xaali Mbaye Sy sonalu ma ci sa fulla nag, ci sa fayda. Tey ku fi ñëw rek ñun la ñëwal, nga nekk mag yoo xam ne ku la roy, man du papa sama lépp moo man lépp lu may def ak lu may xool ak fu ma bëgg a jaar, xooluma kenn, royuma kenn, moom lay roy, moom lay xool, parce que ba ma ko xoolee rek du ma juum. Su ma naree juum sax day woo, day indi ay problème ak moom. Bi ñu jëndee kër gi ma bëccëg ko matul, maire bi naka te woo na ko ci suuf ne ko daa ko bëgg kër gi, dama koy jaay ndax mi ngi nii taxaw taxaw. Ñuy joué concert ba ñëw ni ko Papis, ma ne ko mbay man de maire bi woo na ma, wax na ma lii, mun ma waaw parce que du ma la woo, du ma wax ak yow, xam naa la, xam nga lu ma bëgg, 19 bii nga yore nga koy dawal ci tali bi, jaay ko nga fondement kër gi mu gaaw, loolu laa la wax, li ci des man dinaa ko yeggale. Barke Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi nii taxaw. Kon yow bëggoo ma torox, yal na Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk say teraanga. Yow xam nga ma, yow xam nga ma bu baax de, da nga maa dimbali te da nga maa jàppale, lu baax loo am rek dugal nga ma ci. Jaay na ma sama oto ni ma ko fondement kër gi, ni ma 4x4 gi ñëw léegi, 4x4 baa ngi taxaw. Nga nekk mag ju baax, mag ju ma bëgg. Jërëjëf Mbacke Balla.
Lii du tey nga ko doog a wax de, wax nga ko ba tey. Yaay gor, yaay gor, lii gor rek ko
Jërëjëf. Nawle moo seede nawle. Xaali Mbay nit ku baax, Mbay Si ku baax la de, waaye yow tamit ku baax. Lii nga taxaw seede ko ci Mbay Si, lii yombul de. Góor dëgg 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 moo mën lii nga def, parce que nit bokk ak nit fu ngeen di liggéey, ngeen nekk ak seen nawle, muy seen patron muy Wally Ballago, ngeen nekk fa yéen ñaar ngeen bokk lu ngeen di def, te siisante amul seen biir, jaayante affaire amul seen biir. Mbay Si nga am kër, lii sa souhait mooy kër yi nga am xaali am ko, nga yóbbu sa yaay Màkka. Lii sa souhait mooy nga yóbbu xaali na yóbbu yaay Màkka. Lii mooy ànd nawle. Waaye nag xaali bu fekkoon du gor, du nit ku baax, du taxaw seede ko ci sa bis bii. Mbay Si ku baax la de, waaye xaali yow it ku baax. Te nag rankoon fa mu nekk ci nit dafa sori, caaxaan génnewu ko. Sa rankoon yii ku la gis xam ne lii ngay wax dëgg la ci yow. Ndaxte nag ki yóbbu sa yaay, ki la ni yóbbu sa yaay Màkka, ni la tabaxal sa kër gi, jaayee sa oto bi, fondement kër gi, ba tey kër gi tubarkàlla ku fa dugg respecté la. Waaye Mbay Si, yàlla yàlla sax, Yàlla may la gudd fan, Yàlla may la wér. Xale nga waaye lii nga am tey yombul. Nit ñu baax ñi toog, say mbokk toog, say xarit seede lii ci yow.
Seetu Seydina Mame bii toog, Serigne Fall bii toog, nit ñëpp toog ñu seeti li ci yow. Loo baax rek doyul. Gën a la góorgóorlu, xam ne nit ñi bàyyi nañ la xel te nit ñi bëgg nañ la te nag.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.